Am nañu fi wut sarax biir Dakar, te sarax bi ay néew la, te mi ngi toll ci juróom benn néew. Ma bëggoon wax ci leer, te ku may waxal mu may dégg. Benn néew doo ko fi am, benn genn wàllu néew doo ko fi am.
Barthélémy Dias, yow dañ lay jiñ dëmm, nga ñëw di soccoo yeelu liir. Gis nga fii, bu amee benn nit boo xam ne dañ ko digal deret wala ñu digal ko ay néew sarax, weesuwul kenn purul yow. Parce que yow, depuis ñu commencé campagne ba léegi, yaa ngi rëbbu nit boo rey, mënoo ko am. Def nga ko Mbàkke, def nga ko Jurbel, def nga ko Saint-Louis, def nga ko Tambacounda, ba tey mënoo koo am deret, mënoo koo am néew. Fii bu amee benn dëmm, benn raykatu nit, benn naankatu sàngara, yow la, parce que yow yaa fi taxaw bëccëgu ndara kàmmu rey fi doomu aadama muy Njaga Juuf. Loolu fàttewuñ ko, fàtte xaju fi. Yow yaay nit ki nga xam ne deret moo lay dundal. Yow yaa xam lu bon ak ay sacrifice. Ousmane Sonko nit ku sell la, nit ku set, nit ku làpp, ku Yàlla baaxal. Moo tax képp ku ko songu sànku. Bu dee nag ñun Sénégalais yi nga bëgg a teg xel, moo tax nga génn taxaw ci kanamu caméra yi, osé di jëfur naan dafa am koo xam ne dañ ko digal saraxu néew, dañ ko digal ay deret. Pour lan? Bu fi loolu amee ñu ne Barthélémy Dias waxoon na ko. Yaa ngi nax sa bopp. Fii ñëpp a yeewu. Bu fekkee loolu ngay pare pour def ko, doo ci am ndam, ndax ministre de l'Intérieur mi ngi lay dégg. Te man su ma doon mooma, damay ñëw ba sa kër na la: gis nga Barthélémy Dias, nit buñ fi rey, danañ ñëw nga laaj, ñu laaj la yow kan moo ko rey, parce que yaa fi njëkk a wax. Fii kenn reyaatu fi, kenn def fi lu bon. Yow yaa fi nekk di wër nit ñi, di leen fees, bëgg leen a sàqami. Doo fi lekk kenn, doo fi sarxe kenn. Gëmal Yàlla nga noppalu. Sa carrière politique jeex na. Élection yi bu jàllee, yow da nga tëj sa gémmiñ gi, dootoo wax, yow ak ñi nga àndal ñëpp. Te man maa la ko wax. Lii bon sa xol bi di ko naqari, ñun dañ ko xam. Man sa ay dossier paaj laa ci yor. Barthélémy Dias, ci kanamu Sénégal yi laa la ko wax, sa gel bi nga gënoon nopp sa àdduna te mu nekk France, turam mi ngi commencé Z, jeexe N. Du ma tudd turam, mais bu ma waxee noonu yow di nga comprendre lan moo tax mu bàyyi la. Li nga trahir Ousmane Sonko te moom nga gënoon nopp, loolu bokk na ci li gën a bonal sa xol bi te mënoo ci jotaat. Te xoolal dossier yooyu, lu ci li ma ci yor paaj la. Su ma neexoon génn ko sa am ko fii ci àdduna bi, gaa yëpp di ko teg seen bët. Léegi yow nga ñëw fii di ñuy jaay ay réew rek. Ñun ñoo la gën a réew, ñoo la gën a dof, ñoo la ëpp xadar. Sa yi ngay def nii di manipuler askan bi du jàll quoi. Génnal si yi nga nekk, da nga gëm Yàlla. Gis nga Ousmane Sonko nit ku sell la. Ousmane Sonko nit ku sell la, nit ku set, ku Yàlla baaxal. Te képp ku song ak moom, Yàlla ngay bëreel. Yàlla nag, képp kuy bëreek moom di nga bëri defet. Moo tax boobu ba tey chaque jour ngeen am defet. Li ngay def doo ci am ndam. Noppalal sa bopp.